Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dalee na jàmm. Événement bu doy waar mooy xew fële sa Malicounda juste avant Tabaski bi. Dafa am benn bergerie bu fa nekk, ay samba boy nag ñoo dugg si bergerie bi, daal di sàcc xar yi fa nekk fépp. Xar yi nag xayma nañ ko lu toll si 26. Li tax mbir mi gën a doy waar moo li 26 xar yi ay laadum lañ. Seeni valeur ñu ngi koy estimé lu toll si 70 millions de francs CFA. Cheikh Ndongo moom moo moomoon xar yi, moo ngi si tubalanke bu méttee métti. Nañ dem déglu ko te ñëw.
Vraiment muy naqar bu tiis parce que ay samba boy ñoo ñëw attaqué bergerie Diacksao. Vraiment dóor gardien yi, kenn ki ñu dugal ko ci fosse bi, yóbbu xar yi yu fa nekkoon yu ci ëpp, maanaam yóbbu 11 femelles, yóbbu 10 mâles ak mâle titulaire yi fa nekkoon, nga xam te ni benn bi sax foire Mbour bi passé moo jël cinquième ci buñ koy évaluer. Mu nekk mbir bu métti bu doy waar. Moo tax nag ñu koy yëgal askan bi ak population bi yëpp ak takk der yi, vraiment ñu mën ci jàpp. Képp ku gis ay façon xar yi nga xamante ni daal ñuy wax laadum, yi nga xamante ni ñoom tolloon nañ ci 21 ak cinq yi nga xamante ni ay ordinaire la, yi nga xam dañ ko jëndoon pour Tabaski. Vraiment sama benn grand jëndoon ko dénk mu ko, loolu la samba boy yóbbu. Mu nekk mbir mu métti bu tiis. Vraiment ko xam éleveur lu muy doj ci juróom, nga liggéey benn 4 ans toog sa kër, nga génn foire bu Mbuur bu Ladoumègue, dem fa exposé xar, Sénégal yëpp nangul la, même pas 2 semaines ñu ñëw jël si xar yi. Vraiment lu métti la, lu tiis la. Def appel ci autorité yi, en l'occurrence muy pouvoir bu bees bi, parce que vol bétail bi vraiment lii c'est des actes criminels, dañ ko war a criminaliser. Vraiment mu nekk lu métti nag.
Mbir mi nag mooy noonu, métti na trop, ba tax na kii di Ndeye Amy Diatta, présidente de l'ADOUMET, dafay woo autorité yi pour ñu jéem a leeral mbir mi, daal di retrouver xarul kii di Cheikh Ndongo. Affaire yi métti na lool. Ñu leen laaj seen xalaat à travers le commentaire, parce que nit jël xaalisam, jël temps, investir ko si lii di élevage, bu ñëw ak guddi nit ñëw daal di sàcce lépp, dafa nekk loo xamante ne neexul te ku war na forcer dëpp. Ñu leen lay laaj nag seen xalaat à travers le commentaire. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen partager vidéo. Sur ce, ñu ngi waxante ba beneen jour de Dakar.